Respiration. Anti-respiration.
Est-ce que mos ngeen am collègue bu ñàkk xorom? Dal na leen ah, ngeen liggéey ak nit bu ñàkk xorom lool, mos na leen dal, doo am envie rey ko des fois mu dee?
Mus na maa dal.
Ça te donne des envies de meurtre, ouais.
Mus na maa dal. Xam nga lu ma def? Dama ko assaisonné.
Est-ce que xam nga ni souvent damay wax loolu ah, yenn saa yi da ngay yeewu dans ta tête am nga am ñoo rey.
Waaw, tu l'avais dit.
Yenn saa yi nga yeewu rey 10 nit.
Car.
Yenn saa yi nga rey sa patron, rey sa benn collègue, rey sa meilleur xarit ci sa bopp ah.
Ouais, bien sûr.
Ouais, donc man tey bi ma yeewoo rey naa Bijou.
Bijou.
Ñaata yoon?
Chaque jour.
Non, tey ñaata yoon?
Non, benn yoon.
Di nga rey, di nga am koo rey quand même ah. Yenn saa yi nga gis jabar bu yeewoo rey jëkkëram.
Waaw.
Et souvent, tu sais, ci couple yi, soit jëkkër day rey jabar wala jabar rey jëkkër quoi. Ci bopp laa wax ah. Exidex, tey koo rey?
Rey naa ñaar tey.
Ah, mais doo wax seen tur quoi.
Du wax, mënu wax seen tur.
Yow nag, tey koo rey à part man?
Sama bopp.
Ok, d'accord. Jeex na.